Aleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la mercredi 1er avril 2026, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp baax te di leen ziar. Waaw, ñu ñëw ci dernier développement yi rek ba tey ci guerre Iran bi ak Amérique ak Israël. Moom nag, depuis guerre bi commencé ba léegi, ci loolu moom dong la ñuy wax. Adduna bi nag am na yeneen xew-xew, waaye léeg-léeg information yi ngi ciy jàllale day bari trop, yi ngi ci bëgg a jàllale day bari trop. Moo tax da ngay obligé rek wax ci rek yem ci, ndax lu ko mooy rek boo ci bëggee dugal yeneen du ci xaj te doo xam boobaa nooy def. Midi 6 moo jot, ñu ñëw ci dernier développement yi. Avant loolu nag, Américains yi moom bu ñu moytuwul daw lañ nar a def, daw. Xëy na dinaa ci ñëw gën ko leeral, waaye daal boo moytuwul, ndax Trump dem dégg naa ko ni mu waxee di wax naan ay pour jeexal guerre bi ajoowul sax ñu am accord wala yooyu, guerre bi mën naa jeex te du am accord ak waa Iran. Loolu mooy daw de, loolu moom daw la moom. Bu fekkee bu bis bu Américain yi defee loolu moom jeex na, mooy dañoo daw moom. Kon ñoom sonn nañ. Beneen bi ci des, même bu fekkee am na ñu ñuy waxtaanal, ñoom nekku ne ñoom mën nañ dara ci yëf yi, ndax gis naa sax benn responsable bu Iran, xëy na dinaa ci ñëw bu dee daa ci xaj, koo xam ne wax na ne moom kenn doo nga mën a joxe ndigal ci lu jëm ci ay négociation wala affaire accord ak yooyu, te mooy mursid bi. Te mursid bi boobu ak léegi waxut dara, waxagul dara ci affaire kii. Léegi nag Trump loolu mu wax moom, man loolu laa ci déggee moom. Loolu mu wax démb, wax naan pour jeexal guerre bi aajo wu ñuy am accord ak waa Iran, loolu moom daaw la moom. Ngay xeex ne ñëwal négocier ba sonn, waa ji bañ bañ faalewu la, nga jékki-jékki di wax loolu, di wax naan bis boo amut accord dana la def nangam, bis boo négocier dana def nangam. Nga jékki-jékki xëy benn bis daal di wax ne ah, pour jeexal guerre bi sax aajo wut am accord. Loolu moom daw la moom, bis bu ko Américain yi defee. Waaye nag Trump xëy na loolu ñoom mën nañu koo bañ a def, ndax ginnaaw moom xamul fu muy taxaw moom. Tey mu wax lii, ëllëg mu wax lale. Ba gis ngeen sax même ñu bokk ci camp xëy na dañ ci ñëw ak waa Israël, ñëpp xam nañ ci Trump loolu. Xamu nga xam ne ay waxam duñ ci sukkandiku trop, ndax fi ñu toll nii Israël yi li ñuy wax, dañuy wax naan Trump mën na xëy xëy rek wax ne guerre bi day jeex. Moo tax ñoom ñuy gaaw di profité lu ñu mën di ko def. Waaw, ñu commencé ko rek fi ñu koy commencé. Pape bu Vatican moom dafa wax ne am na yaakaar guerre bi jeex avant ñuy àgg seen fête googu, feetu 5 avril googu. Mu daal di wax ne nag moom am na yaakaar daal, maam loolu lay mbébét, li muy souhaité daal mooy Trump xool nu mu génnee ci guerre bi nga xamante ni moo leen def ak waa Iran. Ginnaaw loolu, benn Reuters ñoo ko wax ne benn responsable bu nekk foofu ci Maison Blanche xam le ne na armée Amérique ñoom pare nañ pour déjouer bépp attaque bu am. Loolu mi ngi ko wax pour tontu menaces yi nga xamante ne gardien de la révolution dañ ko menacé société américain yeeg yooyu. Loolu lay tontu noonu. Ginnaaw loolu, ABC ñoom daal di wax ci rapport yi, ci yenn rapport yi, li nga xam ne mooy depuis bi guerre bi commencé ak léegi, 350 soldats Amérique yoo xamante ne am nañ ci ay gaañu gaañu ñoom ci seen i wax. Ginnaaw loolu, Wall Street Journal wax ne am na responsable Amérique yu leen ko wax porte avions boobu di George Bush wutal na foofu ca Moyen-Orient ba, ànd naag nag maanaam navire de guerre yi nga xamante ni wala war a àndal yëpp, ànd naag ñoom wutali foofu ca Moyen-Orient. Ba tey Canal 13 Israël ma ngi wax, nee na lenn ci missile Iran yi, waa Israël bu ñu ko dee intercepté dañuy utiliser, ñu ngi koy intercepté utiliser ay système, ñu ngi koy utiliser ak ay yenn plateforme système yoo xamante ni niveau bi dafa suufe daal, nga xamante ni développé wuñ ko pour muy mën a jëflante ak yenn missile yu Iran yu garaaw yooyu. Ginnaaw loolu, ministère de la santé bu Liban ba wax ñetti nit ñu faatu ak 19 yu amee gaañu gaañu. Booba léegi nag mën na 16 waxtu bi ñu waxee loolu. Ba tey ñoom wax nañ tamit benn ambulancier boo xamante si ni faatu na ak yeneen 11 yu amee gaañu gaañu. 11 yooyu am na ci ñoo xamante si ñaar ñoo xamante si ay ambulancier lañ ci ba tey bombardement yooyu nga xamante si ni Israël mi ngi ko def foofu ci Kafra nekk ca sud Liban ba. Ginnaaw loolu, Hezbollah tamit wax ay missiles yoo xamante si ni doon nañ ko ci ay base militaire wu Israël. Am na ci benn base bu nekk foofu ca Safat, nekk ca nord Israël, dóor nañ ko, ak beneen base de surveillance ay aérienne bu nekk foofu ca nord ba tey, ak colonie foofu Malikia, seen colonie boobu dóor nañ ko, ak beneen base bu nekk foofu ca Miroun. Miroun moom mel na ne ñaari base ci niñ waxee moom lañ fa dóor.
Wala Miroon googu sax yaakaar naa benn base bi la, waaye day nuru ne dañ ko doon ñaari yoon daal. Ginnaaw loolu, armée Israël bi ñoom daal di wax ne attaqué nañ lance-missile yu waa Hezbollah yi nga xamante ne Hezbollah da cee sànni woon ay missile, mu bàyyi ko foofu ca sud Liban ba wutali foofu ca Israël ci ngoonuk talaata ji. Am na benn autorité locale bu nekk foofu ca Hormozgan dafa wax ne Amérique ak Israël seen attaqué nañ benn port commercial bu nekk foofu ca Bandar Abbas, nekk ca sud Iran ba. Ginnaaw loolu tamit mooy journaliste boobu ñu enlevé, am na ñu wax ne passeport Amérique la yor sax, loolu waxoon nañ ko dem. Kenn ci vice ministre des affaires étrangères Amérique yi, kenn ci kilifa yi foofu seen ministère bi, dafa wax ne ñoom xam nañ rapport yooyu, wax ne journaliste américain boobu dañ ko enlevé foofu ca Bagdad. Wax nañ nag ñoom nag avertissé woon nañ journaliste boobu ci ay menaces yoo xamante si ni mu ngi jëm ci moom. Ba tey moom ministère des affaires étrangères Amérique bi ñu wax ne ñoom ñu ngi topp détails yi ci lu jëm ci mbir moom. Wax nañ ne nag autorité Irak yi ñoom jàpp nañ kenn, jàpp nañ nit koo xamante si jot nañ ne loxoom dafa taqe ci opération boobu ñu def ba enlevé journaliste bu jigéen boobu. Ginnaaw loolu tamit Hezbollah wax na dóor nañ fu ay soldats Israël dajaloo foofu ca sud Liban ba ak seeni woto foofu ca boori Xantara. Am na tamit faneen foo xamante si ni dóor nañ ko ak ay obus d'artillerie ak yeneen arme fu ay force Israël yi dajaloo foofu ca Dayr Sharian nekk ca sud Liban ba tey. Ginnaaw loolu Maghreb bu Iran daal di wax attaque boo xamante ni Amérique ak Israël def nañ ko ci ñaari usine yu nekk, benn bi ñaari usine, benn bi ngi nekk ci sud l'ouest Iran bi, benn bi ca centre bi. Trump ginnaaw loolu mu wax ne moom jàpp na ne daal ñi ki ñuy jëflanteel foofu ca Iran moo gën extrémiste ca ka ñi ko jiitu woon. Loolu tamit wax na ko moom Trump. Ginnaaw loolu Tasnim bu Iran wax na kenn ci kilifa yi gardien de la révolution yi Iran yi faat nañ ko foofu ca Bourzu ci attaque boo xam ne Amérique ak Israël ñoo ko def. Ba tey foofu ca Iran, foofu ca Bushehr, ñoom dañoo wax ne installation radar météorologique yi yu ville yi fi ñu toll nii mi ngi hors de service après bi ko Israël ak Amérique dóoree radar météorologique yi foofu ca ville bi. Donc kon ci gàttal bokk moom fi ñu toll nii doxatul ndax attaque yi nga xamante ni moom la kii def noonu. Ginnaaw loolu ministère des affaires étrangères wu Amérique bi dañuy wax ne ñoo ñun jot nañ ne milices yi nga xamante ne dañoo bokk ci waa Hezbollah, ñoom seen loxo dafa tax ci journaliste boobu ñu enlevé foofu ca Irak. Résistance islamique ba nekk foofu ca Irak moom wax nañ ne 23 opération yoo xamante ne def nañ ko, utiliser ay dizaine de drones ci base Amérique yi nekk foofu ca Irak ak ci région bi. Ginnaaw loolu Hezbollah génnaat ñoom wax ñaari drone kamikaze yoo xamante ne doon nañ ko fu ay soldats Israël dajaloo foofa ca Naxoora nekk ca sud Liban. Wax nañ ne tamit, wax nañ ne ñoom waa Hezbollah ba tey daaneel nañ ci benn missile sol air benn drone Hermès 450 bu waa Israël foofu ca Aïcha, ci foofu ca sud Liban ba. Yediot Ahronot annoncé moom attaque missile bu diis bu am foofu ca nooru Israël. Ginnaaw loolu commandement central Amérique génn daal di wax ne force iranien ñi ngi ñàkk lu bare bare ci seeni capacité militaire. Ci seeni biir wax tam ñu ngay wax ne ñoom ñu ngi continuer di frapper sans arrêt, ñu ngi continuer door Iran te taxawuñ. Ginnaaw loolu waa Hezbollah ñoom annoncé ay jàppante yoo xamante ni ñu ngi ko doon def ak force Israël foofu ca Chamaa, ba am nañ ay tir direct jam lañ doon def dal na daal. Ci gàttal doon nañ dóor yi dal ci jàppante yooyu nga xamante ni ñu ngi ko doon def ak force Israël. Ginnaaw loolu moom président Amérique moom Donald Trump daal di wax ci ABC, wax ne actuellement ni ñun ñu ngi négocier ak dirigeants iraniens yi nga xamante si ni nee na ñoo gën a équilibré daal, ñoo ëppum xel tamit bu baax a baax. Mu daal di wax ne nag fi ñu toll nii ñun changé nañ régime bi, actuellement ni changé nañ régime bi foofa ca Iran. Mu daal di wax nag lépp loo xamante si ni war na koo def pour limiter Prix énergie bi génn, prix énergie bi yokk nii, nee na pour fexe daal ba limité ko mooy jóge foofu ca Iran bu ko bëggee limité, te nee na loolu moom lay def balaa yàgg jóge foofu ca Iran. Ba tey ginnaaw loolu, Trump dafa wax ne changé nañu régime ba, waxaat loolu mu wax sànq, daal répété ko, daal di wax, waaye bii nag da cee wax ne danañ jóge foofu ca Iran fii ak 2 semaine wala 3 semaine, ndax kat nee na amul dara benn sabab daal bu war a tax ñoom ñu continuer di nekk foofa ca Iran, di des foofu. Moo tax fii ak 2 semaines wala trois danañ fa jóge. Mu daal di wax ne moom benn objectif képp lu amoon ci guerre bi mooy Iran bu mu am arme nucléaire. Mu daal di wax ne nag lii laa doon junj, Iran dellusiwaat ci ay négociation, nee na loolu mbirum baax la, waaye nekkut loo xamante si ni lu munta ñàkk la, ne nekkut loo xamante si ni lu munta ñàkk la. Mu wax ne Iran soxla na lu mat 15 ans jàpp 20 ans pour mën a defaraat li nga xamante si ni moom lañ ko yàqal ci opération militaire. Mu daal di wax ne opération militaire bi sax pour jeexal ko, nee na ajowoowul, soxlawut ñi am accord ak waa Iran pour jeexal ko yooyu, soxlawut Iran ñi am accord ak waa Iran pour jeexal ko. Opération bi mën nañ ko jeexal saa ñu am accord. Mu laa doon junj noonu. Ba nga ko waxee léegi nag yàgg na, mën na 14 waxtu, 14 heures de temps. Ginnaaw loolu tamit Hezbollah annoncé nañ baasu miirun boobu, dóoraat, dóor nañ ko ak ay drone. Fële ca Irak ba tey, fële ca Erbil, gouverneur bi dafa wax ne foo seen province boobu lu ëpp 20 attaques am na fa, ay attaques yëpp ay drone la. Hezbollah waxaat tamit ne dóor nañ fële ak ay drone Nahariya nekk foofa ca Palestine googu Israël nangu dëkke ko, ak foofu ñuy tuddee Zeriat tamit dóor nañ fa benn, dóor nañ ko ba tey benn, dóor nañ fa ay drone ci benn caserne foofu. Trump ba tey génnaat ginnaaw loolu daal di wax ne fi mu toll nii Iran ñàkk na lépp, perte na lépp, boo xam ne fi mu toll nii mi ngi saraxu pour am accord. Iran amatul dara ba sax nee na ba fi mu toll nii daal di dóor ay bal ci ñun, Iran mënatu ko. Loolu Trump ko wax. Loolu nag nekkul ne c'est la première fois mu di ko wax. Nee na Iran pour dal ci kaw Américains yi sax mënatu ko, ñàkk na lépp, moo tax fi mu toll nii moom mu bëgg a am accord. Waaye nag nee na réseau média yi wax duñu wax loolu. Bisimilah. Fu ma tolloon? Waaw, Trump loolu la wax, dafa wax ne Iran ñàkk perte na lépp, fi mu toll nii mi ngi saraxu pour am accord. Waaye nag nee na média yi duñ wax loolu. Mu daal di wax nag Iran tamit bépp pexe boo xamante si ni ëllëg dana ko jéem a def ëllëg pour am arme nucléaire, ñun tamit dañ ko dóoraat comme dóor yu mel ne comme yi nga xamante si ni moom lañ ko def nii. Ginnaaw loolu, ministère de la santé bu Liban ba wax ñaari nit ñu faatu ak ñett ñu amee gaañu gaañ ci bombardement yu Israël def, nga xam ne ciblé nañ ci sax ab woto bu nekk foofu ca Xalida, nekk ca sud Liban ba, sud Beyrouth ba. Beneen bi ci des, ministre des affaires étrangères wu Amérique bi moom Marco Rubio dafa wax ne Amérique, ñoom américains yi, li tax ñu dóor Iran mooy programme nucléaire Iran bi moo tax ñu dóor ko. Mu daal di wax ne ñoom dañoo attaqué Iran ndax kat Iran da doon def ay pexe pour am arme nucléaire, te nee na loolu moom amuñ ci dara lu ñuy sikki sàkk, mooy pexe yi nga xamante si ni moom la Iran doon def pour am arme nucléaire. Ba tey moom mu daal di wax ne Iran dafa tabax ay installation nucléaire am yi ci montagne yi la ko def ak ay technologie yoo xamante si ni da ko utiliser, mu defaree ko noo xamante si ni pour mën na ko soppi ci lu gaaw a gaaw pour defar ci ay arme. Mu daal di wax ne Tehran di waa Iran dañoo bañ bépp occasion bu ñu am pour mën a pour am programme nucléaire bu pacifique civil daal, programme nucléaire civil ñoom dañu ko bañ. Mu daal di wax ne Iran daanaka jege woon na am lu bari ci ay missile ak ay drone loo xamante ni dana tax duñu laal seen programme nucléaire. Mu daal di wax ne Iran nag am gi nga xamante ni am na ko ci arsenal ay drone ak missile, loolu moom lay aaree bëgg-bëgg gi nga xamante ni am na ko ci wàllum nucléaire, te nee na loolu danger boo xamante ni mënuñu koo nangu. Mu daal di wax nag frappe militaire yi nga xamante ni moom lañ def, nee na moo nekkoon seen dernière occasion ci menace bi nga xamante ne menace traditionnelle bi nga xamante ni Iran mi ngi koy def.
Wax na nag seen objectif ci seen opération yi mooy arsenal missile Iran yi ak drone yi. Su ko defee ñu forcé waa Iran mu jëflanteeg àdduna bi ànd ak sérieux, mu nekk nit daal, comme loolu ñu naan nekkal nit, mu nekk nit ak waa àdduna bi ci gàttal. Xëy na waxin woowu la bëgg a wax, ndax léeg-léeg culture yi du bokk ni ñuy waxee. Boo ko bëggee firi même baat ak ni ñuy waxee, nga bëgg ko dëppale ci wolof, boo ko firi ci wolof mën naa bañ a leer. Ginnaaw loolu, armée Israël bi wax ay frappe yoo xamante si nii seen armée de l'air bi def nañ ko foofu ca Beyrouth, boo xam ne sax faat na, faataale nañ ci, faat nañ kilifa gu mag ci Hezbollah ak beneen élément bokk ci Hezbollah. Ginnaaw loolu, waa Hezbollah ñoom annoncé ay frappe, ay missiles yoo xamante si doon nañ ko ci ay société, benn société industrielle militaire bu Israël bu nekk foofu ci Haïfa. Kii militaire boobu, société militaire boobu, ñoom waa Hezbollah door nañ ko, loolu lañ xamle. Na ci beneen camp tamit boo xamante si door nañ ko ak ay missile bu nekk foofu ca Safat tamit, ñoom waa Hezbollah. Ba tey ministère de la santé bu Liban bi wax juróomi nit ñu faatu, juróomi nit ñu faatu ak 21 yu amee gaañu gaañ ci frappe yoo xamante ni ba tey waa Israël ñoo ko def foofu ca sud Beyrouth ba. Ba tey Hezbollah dañoo génnaat daal di wax ay jàppante yoo xamante si ni ab xeex boo xamante si ni ñoo ngi koy def ak force armée wu Israël bi foofu ca Al-Qal'a, nekk ba tey ca foofu ca Chama, nekk ca sud Liban ba. Wax ne ñoom dóor nañ ay wote Israël ak ay missile guidé ba dal na ba ñoom ni ñuy waxee ba bi ñuy def seen communiqué bi, xeex boobu moo nga doon continuer. Boobaak léegi nag mat na 13 waxtu bi ñuy wax loolu. Maison Blanche démb lañ ko wax, démb ci guddi noonu, wax ne président Trump, Donald Trump, tey ci àllarba ji dana def discours à la nation foofu ci États-Unis pour wax lu jëm ci mbiri Iran ak yooyu moom lay wax. Loolu la Maison Blanche waxoon. Ginnaaw loolu, Hezbollah wax ne dóor nañ, ciblé nañ ak ay missile fu soldat Israël dajale woon ak seeni woto foofu ca Xantara ba tey ca sud Liban ba. Anadolu bu Iran wax ne ba tey ci rapport yi ci juróom-ñaar réew yi arab yi te la ci ëpp nekk ci golfe bi, Iran sànni na fa lu mat 5644 ci ay missile ak ay drone boo ko boolee ak yeneen ñaari avion de guerre ci 32 jours yi, ci 32 jours yi nga xamante ni ci lañu fayu, ci lañ nekk di fayu ci guerre bi, ci attaques yi nga xamante ne Amérique, Israël ñu ngi leen koy def. Waa Iran dañoo wax ne Amérique ak Israël dañoo visé benn usine pharmaceutique Tawfiq, nga xam ne bokk na ci complexe médicaux yi nga xamante ni moo gën a rëy foofa ca Iran. Loolu ministère de la santé bu Iran bi wax ne kii yu usine pharmaceutique boobu gars yi yàq nañ ko. Ba tey ñoom ci seen wax nee nañ 24 établissements médicaux gars yi ciblé nañ ko depuis bi conflit bu commencé ak léegi foofa ca Iran. Ginnaaw loolu, waa Argentine, présidence bi ñoom ñoo ko xamle, wax ne ñoom léegi jël nañ gardien de la révolution Iran yi, considéré leen comme organisation terroriste. Loolu jàpp naa ne def ngeen ko bu yàgg sax, ko xam Argentine, surtout ñi fa nekk nii ak ni ñu mel, ni ñu bañee jullit ñeeg comme ay Irak yi, jàpp naa ne lii def nañ ko bu yàgg sax. Waaye daal loolu la seen présidence su xamle, léegi gardien de la révolution Iran dañ koy considéré comme organisation terroriste. Ginnaaw loolu, commandement central Amérique wax ne ñoom ñu ngi sànni ak ay bombe munitions yoo xamante ni ma ngay dal bu baax a baax ci civil militaire yi nga xamante si ni mi ngi ci biir suuf foofu ca Iran. Ñoom ñu ngi koy dóor bu baax a baax te ma ngay dal. Loolu la commandement central Amérique bu wax. Ginnaaw loolu, Marco Rubio wax na Fox News, ci biir bay wax ak Fox News ci la xamle ne Iran fi mu toll nii mi ngi doon dajale ay composants yi nga xamante ni moo war pour mën a defar ay tête nucléaire. Iran mi ngi ko doon dajale. Ba tey moom ci biir ay waxam nee na fi mu toll nii Iran semaine bee ñu génn nii génn na ay missile balistique yoo xamante ni Iran da daan weddi ne amu ko, amut façon missile yooyu. Tat semaine bi passé gis nañ Iran génn missile yooyu. Mu daal di wax ne nag mu wax ne ba tey moom mu daal di wax ne guerre Iran bi dana jeex Waaye bu dee jeex nag, nekkul tey, nekkul suba, waaye moom guerre bi day jeex. Ba tey moom Marco Rubio moom nga xam ne am Trump mu ndaw la, moom nee na armée Amérique bi ñi ngi jege nañ atteindre seen objectif yi ñu am foofu ca Iran, ci xeex boo xamante si ni daal bokkut ak xeex yi ñu aadoo gis. Ba tey moom Rubio, moom Trump mu ndaw mi, nee na Trump du may, Donald Trump du may Iran muy am arme nucléaire ak lu mën a xew rek, loolu moom du ko may. Mu daal di wax ne nag ñoom duñu nangu mukk existence su menace nucléaire u Iran boo xamante si ni day laal waa États-Unis léegi wala ci jamono ji ñu jëm. Man daal bu ma doon waa Iran moom danaa jéem am arme nucléaire moom, lu mën a xew. Bu ko amoon sax du tax ñu bàyyi ko, maanaam xëy na bu mën nañ ko bañ a ñemee, dootuñ ko ñemee attaqué yenn attaqué yi, waaye du tax tamit ñu noppalu moom. Nee nañ kii daal nañ ko maandu rek, duñ ko wax, duñ ko taas, ndax Corée du Nord gii nga xamante si ni am na arme nucléaire, waaye teewut fi mu toll nii gars yi ñu ngi koy tudd di ko taas, di ko provoqué loo ñu dugg ci, xëy na kenn ñemewu koo attaqué moom, loolu moom ñemewuñu ko. Waaye fi mu toll nii teewut gis ngeen sax américains yi ñoom ay dof lañ ba fi mu toll nii ñi ngi gëm ne war nañoo mën a négocier waa Corée du Nord daal ba mu tàqali koog arme nucléaire mi daal. Ñoom fi yooyu lañ def seen bopp, jàpp na ginnaaw xas na ko am, waaye mënatuñ ci dara, waaye war nañoo mën a waxtaan ak moom, su ko defee mu mën a nangu ñu jëlee fa ci am réewum arme nucléaire yi. Ukraine fi mu toll nii, Union soviétique bi mu tasee amoon na arme nucléaire moom Ukraine, waaye dañoo waxtaan ak moom, Amérique ak Russie ñoo waxtaan ak moom ba mu nangoo jël arme nucléaire yi ñu ko séddoon bi Union soviétique tasee, mu jox ko waa Russie. Gis ngeen sax ci biir guerre Russie bi ak Ukraine bi, dem nañ ba ay jamono président Ukraine Volodymyr Zelensky di wax naan loolu erreur la woon ak yooyu bi attaque yi taree. Waaw, ba tey Marco Rubio mu ngi wax ne am na ay possibilité pour ñu mën a amal réunion directe ak waa Iran, loolu peut-être mën na am. Ba tey moom Marco Rubio mu wax ne Iran du munta utiliser l'administration Trump bi mu te nee na seen président bi mi Trump du waru mukk ci pexe yi nga xamante ne Iran da koy def pour di jéem a jouer ak ñoom, di ko jéem a nax ci ay négociation. Wax na ne nag ñoom waa États-Unis pare nañ pour dialoguer, waaye nag duñu doyadi, duñu wane ak doyadi. Wax na ne daal amul dara luy wane nee na ay nu mu tudd sax affaire civile wala affaire médecine ak yooyu kenn du ko utiliser ci uranium boo xamante ni donc enrichir ba mu àgg 60%. Enrichir uranium ba mu àgg 60% moom benn objectif la lañ ci am ñu ko def, mooy am arme nucléaire. Ba tey moom Rubio mu wax ne Iran dafa bañ proposition yi nga xamante ni réew yi nga xamante ni ay xaritam lañ def nañ ko pour génne fa stock bi nga xamante ne am na ko ci wàllu uranium bi nga xamante ne ni ñu ko enregistré dafa kawe. Ba tey moom Rubio ci ay waxam nee na Iran mi ngi dund moment yi nga xamante ni ci di gën a néew doole militairement ba politiquement depuis 25 ans. Waxi Rubio la nag moom. Ba tey mu wax ne nag ñoom fi mu toll nii jege nañ lool pour atteindre seen mission militaire bi ñu am foofu ca Iran. Yooyu yëpp ay waxama Rubio. Rubio nag sorewut ak Trump moom, foofu la ci yam nag moom. Moom mi sax am na ñuy xalaat ne man ëllëg mën naa nekk 2028, mën naa nekk candidat wu républicain yi, am na ñu koy xalaat, wala vice président bi. Vice président bi sax moo tane moom, ndax moom moo mel na ne moo gën a sérieux tuuti daal, waaye kii moom mën a fen mën a fen ba mel ne Trump rek. Ginnaaw loolu moom Rubio moom sax ba tey mi ngi wax ak Fox News boo wax ne ñoom waa États-Unis war nañoo xoolaat après guerre Iran bi, war nañoo xoolaat seen relation ak waa l'OTAN, war nañ ko xoolaat bu guerre bi jeexee. Ginnaaw loolu waa Kuwait daal di wax seen aéroport civil bu Kuwait bi am na ay lakk-lakk yu fa am après ay drone yoo xamante si ni yu bàyyi ko foofu ca Iran ak yi nga xamante si ni séparatistes yi koy jàppale ñoo ko def. Boo xam ne sax dóor nañ ci ay réservoir carburant yu nekk ci aéroport Kuwait international boobu, looloo tax lakk gu rëy am fa. Boo xam ne nag seen équipe bi ñu ngi jéem a jëflante ak lakk googu. Nee nañ nag loolu ñu def foofu moom indi na fa ay yàqu-yàqu matériel, waaye amul fa, indiwu fa ay blessé ak yooyu. Ginnaaw loolu Bahreïn yi tamit, ginnaaw bu Kuwait waxee, Bahreïn yi tamit ñoom seen ministère de l'intérieur ba annoncé nañ ak lakk tamit goo xamante ni am na ci benn installation ci benn seen société yi après attaque Iran yi. Ginnaaw loolu armée Israël bi ñoom ci seeni wax Wax nañ ci seeni wax, ñoom nee nañ def nañ lu mat 800 attaques yoo xamante ni sànni nañ ci lu mat 16 000 munitions depuis guerre bi commencé léegi foofu ca Iran. Ba tey ñoom armée Israël bi ci seen wax, ñu wax ne faat nañ lu mat 2000 ci ay soldats ak ay kilifa yu bokk ci régime Iran bi. Wax nañ ne tamit dóor nañ lu mat 7000 cibles foofa ca Iran. Wax na nag ñoom seen opération bi ñu def foofa ca Iran, ñu ngi koy continuer ak force ak doole. Ginnaaw loolu, Al Jazeera dégg naa ñu wax ministère de la défense bi Italie wax nañ ne ñoom bañ nañ autorisé lenn ci avion Amérique yi jëm foofu ca Moyen-Orient ñuy ñëw ci seen base militaire yi. Waaye mi loolu sax gars yi waxoon nañ ko, waaye Al Jazeera ñoom li ñu wax, dañoo wax ne yenn accords yi nga xamante ne Italie ak États-Unis seq nañ ko, loolu may na waa États-Unis pour muy utiliser yenn base Italie yi, waaye nag pour affaire logistique kepp ak yooyu. Waaye nag bu fekkee nag dañoo bëgg comme ay affaire man fa taxaw pour préparer seeni attaque, loolu moom fa gouvernement ba ak parlement ba bu Italie bi dañ ca war a d'accord ba noppi. Ginnaaw loolu, boobaak léegi 8 waxtu ci lay war a toll, site Israël boobu ñuy tuddee wala wax armée de l'air Israël bi ñu ngi dàq foofu ca nooru Israël bi ab drone boo xamante ni 20 minutes ngi ñu di ko dàq, di ko wër, di ko topp. Ginnaaw loolu, télévision Iran bi wax ne seen capital ba di Tehran, Amérique ak Israël def nañ fa ay frappe yu yaatoo yaatu foofu ci capital bi. Ginnaaw loolu, Hezbollah bu Liban wax ne ñoom daaneel nañ benn drone boo xamante ni ñu ngi ko daaneele foofu ca sud Liban ba, après bu ñu ko dóoree seen roquette missile sol air yooyu. Même armée Israël bi sax wax nañ loolu, wax nañ ne Hezbollah daaneel na ab drone démb ci guddi. Ñoom noonu lañ ko waxee ba wax na nag ñoom, waaye nag amul dara lu ñuy ragal ci ay information daal di rëcc jóge ci drone boobu waa Hezbollah daaneel. Ginnaaw loolu, journal Financial Times dañoo wax ne jëlee nañ ci ay responsable israéliens yu leen xamal ne kat seen guerre bii nga xamante si ni moom la ñuy def ak waa Iran, bis bu jeexee rek ñoom waa Israël danañ gën a yokk attaques yi ñuy def ci kaw waa Hezbollah foofu ca Liban. Ginnaaw loolu, armée Israël wax ne ñoom gis nañ Iran sànni ay missile yu bàyyi ko foofu ca Iran wutali foofu ca Israël. Ginnaaw loolu, rajo armée Israël bi wax missile bi nga xamante si ni bàyyi ko woon foofa ca Iran wutali foofu ca Israël dafa yor missile fragmentation yooyu la nga xam day tasaaroo. Ginnaaw loolu tamit, média israélien yi xam ne benn bâtiment bu nekk foofu ca benn baraak boo xamante si ni yàqu na après attaque missile Iran yi. Ginnaaw loolu sax, canal 12 Israël daal di génn, daal di wax ne am na ay munitions explosifs yu daanu ci juróom benn bërëb foofu ci Tel Aviv ak la ko wër après attaque missile Iran yooyu. Missile bi nga xam ne day am munitions yu bari ci biir mooy waral mi tas noonu. Ba tey ñoom ñu wax ne sax jot nañ ay annonces yi wane ne débris yu missile yu Iran yi dal na barab yi yaatoo yaatu yu wuute foofu ca centre Israël. Ginnaaw loolu sax, média israélien yi dañoo wax kenn nit ku amee gaañu gaañu, ñaari nit bokk, ñaari nit yu amee gaañu gaañu après débris missile Iran yooyu daan, missile fragmentation Iran yooyu daan foofu ca Beni Barak, foofu ca penku Tel Aviv. Am na ñaata nit yu ci blessé. Même waa Imarat tamit wax nañ ne am na ci kenn nit koo xamante si ni faatu na après éclaté drone yi nga xamante si ni moom lañ doon intercepté, mu daal di am fu mu wadd, am na ku ci faatu. Ginnaaw loolu tamit, ambulancier yu Israël dañoo wax ak jigéen gu am gaañu gaañu yu métti métti foofu ca Beni Barak après éclaté missile yu Iran yi. Loolu la ambulancier yu Israël yi wax ci jamono yi nga ñu ngi wax loolu ci jamono yi nga xamante si ni armée Israël moom ma ngay wax ne seen sécurité yi ñu ngay dem ci ay barab yu limu foofu ca Tel Aviv après bi leen annoncé ay mbir yu fa daanu. Ginnaaw loolu, ambulancier yu Israël sax génn daal di wax ne 11 sites lañ wax ne après bi Iran dóoree am na 11 sites yoo xamante si ni am na lu fa daanu foofu ci Tel Aviv Kubra après attaque Iran bi, attaque missile Iran bi. Après sax ci lañ wax ne ñi blessé foofu ca Beni Barak ñetti nit lañ. Sànq ñaar lañ waxoon, waaye dañoo mujj wax ne àgg na ñett, ñett lañ. Kenn ki moom gaañu gaañu mett na trop. Ginnaaw loolu, rajo armée Israël dafa wax ne ñetti missile moo bàyyi ko na foofu ca Iran utali yenn zone yi wuute, ay bërëb yu wuute foofu ca Israël. Jamono Yi ñu wax loolu, journaliste Al Jazeera bi wax ne am na ci tamit Hezbollah yu ñu sànni mu tukkee foofu ca sud Liban bu tel foofu ca Jalilul Ala. Canal 12 Israël sax wax ne dañoo lëkkaloo, maanaam dafa ñëwandoo daal, dafa ñëwandoo, maanaam yi Hezbollah yi sànni mu jóge foofu ca Liban ak yi jóge fële ca Iran wutali foofu ca Israël ñoo ñëwandoo. Ginnaaw loolu, ambulanciers yu Israël dañoo wax ne limub ñi nga xamante si ni ñooy ami ay blessé après débris yu missile Iran yi foofu ca digg Israël, lim bi àgg na 14 personnes. Loolu la leen mujj wax ne mujj na àgg 14 nit. Ginnaaw loolu, armée Israël bi daal di wax ne ñoom faat nañ, assassiné nañ genn kilifa, benn responsable bokk ci Faylaqul Quds bu Iran bi. Ñu ngi ko kiyee ci foofu ca Mahallat, nekk foofu ca Iran, foofu lañ ko rayee. Loolu la armée Israël bi wax. Ginnaaw loolu, télévision Iran bi daal di wax ne Iran ñetti vague la sànni ci lu matul une heure de temps foofu ca Israël. Ginnaaw loolu, ministère de la santé bu Israël bi dafa wax ne ci 24 heures yi ñu passé, ñoom jot nañoo faj 106 personnes yoo xamante ni dañoo amee blessé ndax attaques yi nga xamante ni attaque missile yu bàyyi ko foofu ca Iran ak foofu ca Liban ci 24 heures yi ñu génn. Ginnaaw loolu, Houthi yoone yi seen porte-parole branche militaire bi Yahya Saria daal di wax ne ñoom dóor nañ ak ay missile balistique ay cibles yu sensible yu nekk foofa ca Israël. Wax nañ ne dóor nañ, loolu lañ wax, dóor nañ ay cibles yu sensible yu nekk foofa ca biir Israël. Wax na nag seen opération militaire bii nga xamante si ni mooy troisième, def nañ ko contre noon bi, def nañ ko tamit wéyal, def nañ ko ànd ceeg Iran ak waa Hezbollah ba am nañ ci lañ ca bëggoon ci gàttal. Ginnaaw loolu, armée Israël bi ñoom ñu wax ne yàq nañ ay infrastructure te gis nañ tamit ay armes ci waa Hezbollah ba éliminé nañ ay combattants Hezbollah foofu ca sud Liban ba. Ginnaaw loolu, Faris bu Iran ñoom dañoo bind daal di wax ay missile, quatrième vague de missiles yoo xamante si ni bàyyi ko na foofu ca Iran wutali foofu ca Israël. Ci daanaka 2 waxtu rek ñu Iran sànni ci quatre vagues. Ginnaaw loolu, gardien de la révolution Iran ñoom annoncé benn drone local boo xamante si ndax nañ ko kii daaneel nañ ko foofu ca Gaza nekk ca nord l'ouest réew ma.
Ginnaaw loolu, waa Qatar moom seen ministère de la défense ba wax ne ñoom ñetti missile croisière yu bàyyi ko foofu ca Iran ci àllarba yi ñëw na foofu, réussir nañ ba intercepté yëpp ñett yooyu. Wax nañ ne tamit am na ci troisième missile boo xamante si ni Iran sànni na ko, waaye moom laal na am navire pétrolière boo xamante si ni navire pétrolière boobu waa Qatar dañu ko luye pour ci lu jëm ci wàllum énergie beeg yooyu. Wax nañ ne nag mboolem mesures yi ñu war a jël pour rawale navire pétrolière boobu def nañ ko. Équipe bi, seen équipe bi nag 21 personnes ñoo ci nekkoon, waaye amul ay perte humain yu ci am. Ginnaaw loolu, média israélien yi dañoo génn daal di wax ne 25 nit, 25 personnes, ñoom ñoo amee blessé, bay wax ne kenn ci ñoom ay gaañu gaañu yu méttee métti la, ak ñeneen ñoo xamante si nii am nañu gaañu gaañu yu xaw a metti ci attaque boo xamante si ni Iran da koo def, attaque yu missile yi tey nga xam ne dal na ci lu mat 20 bërëb, 20 sites yoo xamante si ni affaire Iran yi dal na ci. Ginnaaw loolu, police bu Loristan foofu ca sud Iran ba wax nañ ab drone Amérique bu bokk ci location yooyu, location boo xamante si daaneel nañ ko foofu ca Xaram Abad tey ci suba. Ginnaaw loolu, gardien de la révolution yu Iran yi daal di annoncé 65 nit, muy 65 personnes yoo xamante si ni jàpp nañ leen. Wax nañ ñoom dañuy liggéey ak di coopérer ak seen noon bi, dañoo bokk tamit ci ay organisation terroriste foofa ca ñaari province yu nekk foofu ci centre Iran bi. Ginnaaw loolu, Reuters daal di wax ne porte parole gouvernement wu Malaisie bi xamal na leen ne kat am na ci ay navire Malaisie yoo xamante ne jaar nañ foofu ci détroit d'Ormuz bi te ñoom joxuñu benn taxe waa Iran. Ginnaaw loolu, vice président wu Parlement wu Iran bi, seen benn vice président dafa wax ne ñoom actuellement nii amuñu ay ñoom négocié wuñ. Dafa wax ne détroit d'Ormuz duñu ko ubbi te ñoom actuellement nii négocié wuñ te duñu négocier. Daal di wax nag déclaration yi nga xamante si ni seen noon yi bi mi ngi koy def ci lu jëm ci seen président parlement bi, wax ne mi ngi négocier, nee na loolu wérut. Liñ ci jublu mooy li tax ñu koy tuumal noonu ngir bëgg a yee fitna lañ ci jublu. Ba tey moom laa doon junj bi may commencé, dafa wax ne guerre, décision wu guerre wala jàmm am wala ay négociation, loolu dafa bokk ci salaxiyaat yi mursid bi, ay prérogatives am ci la bokk. Waaye te mursid bi actuellement ni joxewul benn ndigal pour ay négociation am. Ginnaaw loolu Hezbollah wax tamit benn base militaire Israël boo xamante ni dóorati nañ ko. Ñoom waa Hezbollah door nañ tamit colonie Israël foofu ca Kiryat Shmona, dóorati nañ ko. Ba tey base ba nekk foofu ci Miroun, nga xamante ne gars yi dañ fay nekk pour di doxal seen opération aérienne yi, wax nañ ne dóor nañ ko ba tey. Am na sax Kiryat Shmona googu waxaat nañ ne door nañ ko pour deuxième fois, waxaat nañ ne ñoom door nañ ko ba ci sax foofu ci Miroun, waxaat nañ ko. Misgav Am noonu wax nañ ne door nañ ko ak ay missile. Ginnaaw loolu benn vice gouverneur de la ville iranienne boobu ñu tuddee Kerman dafa ne ñaari ay ret yoo xamante ni noonu def nañ ko ci seen dëkk boobu di Kerman. Wax nañ ne tamit fële ca boore si Sirjan nekk ca sud ba, sud réew ma, ba tey gars yi attaqué nañ ko. Ginnaaw loolu média israélien yi, waaye loolu waxoon naa ko, mooy 25 personnes yi wax ne ñoo blessé ak 20 sites yu Iran attaqué ak yooyu wax nañ ko. Ginnaaw loolu bii laa bëgg a wax, armée Israël bi ñoom ci seen i wax dañoo wax ne depuis bi seen opération terrestre bu commencé foofa ca sud Liban ba, 23 personnes ñoom ñu ngi ci état bu critique, ba 309 personnes ñoom ñoo blessé, 309 personnes ñoo blessé, 23 ci ñoom ñu ngi ci état bu critique. Ba tey ñoom ci seen i wax ñu wax ne ci xeex boobu ñuy def foofu ca sud Liban, 48 personnes ci armée bi, ci ay officiers ak ay yenn soldats simple yi nii ñoo blessé ci 24 heures yi ñu passé, 48 ci soldats yi ak yooyu ak seen kilifa yi. Ginnaaw loolu waa Iran, seen organisation iranienne de l'énergie atomique bi dafa wax ne seen installation d'eau lourde yi nga xamante si ni noonu dóor nañ ko, ne loolu crime de guerre la, te nañu ñoom danañ topp mbir mi ci yoon, moo xam sur le plan national ba ci sax international, bitim réew, lépp dañ topp mbir mi, ndax loolu crime la, crime de guerre la.
Ginnaaw loolu Trump dafa génn wax ci Telegraph, journalu britannique boobu. Ba nga ko waxee léegi nag mën na 4 waxtu. Ci la waxee ne moom Trump nee na mi ngi xalaat bu baax a baax pour États-Unis génn ci l'OTAN, ndax après bi l'OTAN échecé ci ñëw dugg ci guerre bi nga xamante ni ñoom waa États-Unis ñu ngi koy def foofu ca Iran, l'OTAN dafa échec pour dugg ci. Mu daal di wax ne kat fi mu toll nii l'OTAN dafa mujj nekk loo xamante ni ci ay kayit képp layam. Nee na Royaume-Uni ñoom am nañ fi mu toll nii amuñu marine, am nañ ay porte avions yoo xamante ni moom liggéeyut, doxul. Ginnaaw loolu premier ministre bu Angleterre moom Keir Starmer, ginnaaw bi Trump waxee yooyu yëpp seen benn journal, moom génn na wax lu bari sax ci biir ay waxam. Nee na moom mi ngi koy confirmer waat ci lu yees, da koy waxaat mooy guerre bi am foofu ci Moyen-Orient nekkul suñu guerre te duñu ci dugg. Wax na ne nag guerre bi nag moom, guerre bi am ci Moyen-Orient bi, jeexit yi muy indi ci seen réew yi, nee na lu leer nañu la moom. Mu daal di wax ne nag ñoom danañ waxtaan, danañ xool mboolem mesures yi nga xamante ne war nañ koo jël pour mën a garantir liberté wu navigation ak muccuk navire yi foofa ca Moyen-Orient ba. Te nee na danañ liggéey pour def détroit d'Ormuz mu nekk lu am sécurité. Wax na nag ñoom fi mu toll dañoo soxla daal di créer seen benn kii boo xamante ni dañ ci nekk benn, su ko defee dugal ci activité politique yi ak effort militaire yi ñuy def, su ko defee ñu daal di pare pour jug ci nu mu gën a gaawee pour arrêter guerre bi. Mu daal di wax ne nag am na juróomi point yoo xamante si ni juróomi tomb pour génne pour yoo xamante si ni moom la ñuy xalaat pour génn ci crise tëju détroit d'Ormuz bi. Mu daal di wax nag te ñun ñu ngi suivre bu baax a baax chaque jour lii xew. Wax na ne nag jàpp na ne wenn yoon képp moo am moo xamante si mën na cee jaar pour wàññi escalade bi foofu ca Moyen-Orient, Ubbiwaat détroit d'Ormuz bi mooy pression, teg pression. Mu daal wax ne ñoom ñu ngi liggéey pour gën a renforcer liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def ci lu jëm ci partenariat yi, partenaire ci wàllum pétrole ak gaz. Wax na ci lu baree bari daal. Na ne crise bi nga xamante ni mooy am actuel nii nag, moom nee na moom day continuer gi mu continuer. Loolu tax na faaw ñoom seen partenariat ak réewi Europe yi dañ koo war a bokk. Li seen intérêt mooy ñu gën koo renforcer. Wax na lu yaatoo yaatu daal moom secrétaire général bu premier ministre bokk bu Angleterre bi. Discours bi dafa gudd nag, moo tax doo xam lan ak lan sax ngay wax ak lan ak lan nga war a bàyyi. Ginnaaw loolu, waa Hezbollah annoncé ay force Israël yu nekkoon ci génn kër foofu ca Xantara. Hezbollah nee na dóor nañ leen foofu, dóor nañ kër googu. Wax nañ tamit foofu ca boo beneen village sax bu nekk foofu ci boori Xantara googu, boo xamante ni tamit ñoom dóor nañ foofu force Israël dajaloo woon. Ca boori Taïba googu sax am nañ tamit fu benn rassemblement wu Israël nekkoon foofu tamit, boo xamante si ba tey ñoom même chose, nee nañ dóor nañ ko. Nee nañ tamit dóor nañ ay drone ci colonie wu Kiryat Shmona pour la troisième fois. Wax nañ ne dóor nañ, ñoom waa Hezbollah dóor nañ ay stock yoo xamante seen armée Israël bi ñoo ko moom, mu nekkoon ci seen base foofa ci Nemera, ñoom dóor nañ ko. Dóor nañ tamit caserne wu Ramat Neftali bu Israël, ñoom tamit nee nañ frappé nañ ko, waa Hezbollah ñoo wax loolu. Ginnaaw loolu, ministère de la santé bu Liban bi wax 10 nit ak, astaghfirullah, 7 nit yu faatu ak 26 nit yu amee gaañu gaañ ci bombardement yu Israël def foofu ca sud Beyrouth ba. Ginnaaw loolu, Artes bu Israël ci seen ñu wax ne ci seeni source, armée Israël bi nag fi mu toll nii mu ngi contrôler deuxième ligne bi ci yenn village yi nga xamante si ñoo nekk foofu ci sud Liban ba, nga xam ne daal ci xóotaayu diggante 8 jàpp 10 kilomètres. Mu daal wax nag teewul nag waa Hezbollah moom seeni cellule ba fi mu toll nii ñu ngi présent ci zone yi nga xamante si ni armée Israël bi contrôlé na ko foofu ca sud Liban ba. Ba léegi Hezbollah seeni cellule mu ngi fay continuer di nekk. Wax ne ba tey moom Artes ñu wax ci seen source, armée Israël moom gën nañoo avancé wutali foofu ca Litani bi. Wax ne nag seen objectif mooy saytaratu naariya. Ba tey ñu wax ne armée Israël bi teg na pression ci gouvernement bi
pour que ñoom ñu def benn opération militaire contre Hezbollah boo xamante si ni mooy gën a néew enthousiaste. Wax nañ ne tamit armée Israël bi moom fi mu toll nii daanaka mu ngi soufflé foofu ca sud Liban. Wax nañ ne nag ressources yi nga xamante si ni moom lañ am nii pour di xeex ak waa Hezbollah ci jamono ji moo gën a néew la ñu yoroon ci xeex ba ko jiitu. Ginnaaw loolu, Agence internationale de l'énergie ñoom dañoo wax ne chaque jour 12 millions baril danañ ko perte ci pétrole ndax guerre bi. Mu daal di wax ne crise yu actuelle bii nag moo gën a métti, moo gën a pire ñaari crise pétrole yi amoon ci année 90 yi ak bi ñu ñàkkee gazu Russie bi. Wax nañ ne benn 40 infrastructure majeure foofu ca Moyen-Orient ba yoo xamante ni yàqu na, am na yàqu-yàqu après guerre bi, ndax guerre bi. Ginnaaw loolu, premier ministre bu Japon bi moom wax na ne ñoom dëppoo nañ ak waa France pour liggéey ci anam ku wóor pour ubbi détroit d'Ormuz bi. Loolu la premier ministre bu Japon bi wax. Président France bi tamit moom Macron wax ne moom tamit wax loolu, wax ne ñoom dëppoo nañu ak waa Japon ci lu jëm ci importance ubbi, importance liberté de navigation, importance liberté de navigation foofu ci détroit d'Ormuz bi. Ginnaaw loolu, média israélien yi wax nit ku amee gaañu gaañu ci benn bâtiment boo xamante si ni quatrième étage la bu daanu foofu ca sud Tel Aviv. Ginnaaw loolu, mursid bu Iran bi moom Mojtaba Khamenei bind na message, lettre secrétaire général bu Hezbollah bi Naim Qassem, xamal na ko ñoom ñi ngi rafetlu waa Hezbollah li ñuy def. Ci biir lettre bi wax na ko tamit moom jël na engagement ne ñoom waa Iran danañ continuer di jàppale waa Hezbollah. Wax na nag seen politique moom lu sax la, mooy continuer jàppale résistance bi contre Amérique ak Israël. Wax ne am nañ yaakaar ci ne ñoom Amérique ak Israël am nañ yaakaar ci yéen ne da ngeen échegal, da ngeen yàq pexe yi nga xamante si ni Noon bii di Israël mi ngi koy def. Am nañ yaakaar ci yéen ne te ngeen ko nërmeel te da ngeen delloo si fierté peuple Liban bi nga xamante si ni ñu tedd lañ. Beneen bi ci des, ministre des affaires étrangères Israël moom wax na ne ñoom jàppuñ ne lii mooy seen guerre bu mujj. Daal di wax nag moo tax ñoom dañoo war a préparer complot yi seen noon yi. Ci ni mu waxee moom ministre des affaires étrangères Israël bi, mu daal di wax nag ñun nag dindi nañ danger wu effacer Israël, danger boobu moom dindi nañ ko. Ginnaaw loolu, waa gardien de la révolution Iran yi wax ni dóor nañ ay site militaire ak ay forces Israël foofu ca Eilat ak Tel Aviv ci seen 89e vague seen wax lu saadix kat boobu ñu nekk. Ginnaaw loolu, Axios dañoo bind daal di wax ne jëlee nañ ci responsable bu nekk foofu ca Maison Blanche bu leen xam ne Trump fixé na ay cible am ci lu jëm ci opération militaire foofu ca Iran. Boo xam ne seen armée bi fi mu toll nii réalisé nañ mission bi wala sax lu ko gën a bari. Ba tey Axios ñu daal di wax ne am na ci conseil wu Trump bu leen wax ne kat Trump actuellement nii bëggut a dugg def opération terrestre foofu ca biir Iran, waaye nag nee na amul kenn koo xamante si nii mën ngaa xam Trump lan ak lan lay def daal, ndax day wëlbati ko moom ay mbiram. Waaye nee na daal actuellement nii moom Trump bëggut a def lool. Ginnaaw loolu, gardien de la révolution Iran yi tamit daal di wax ne ñoom def nañ ak front résistance bi lépp 100 attaque yoo xamante si ay missile ak drone lañ ci sànni ak lu mat ay 200 ay roquettes ak yooyu contre cible yu Amérique ak yu Israël. Ginnaaw loolu, société Boeing ñoom dañoo wax ne signé nañ ak waa Pentagone contrat boo xamante ne 7 ans lay doon. Su ko defee ñu daal di mën a ful li ñuy defar ci ay missile Patriote yi, ñu mën koo yokk trois fois. Ne signé nañ ak waa Pentagone contrat boobu. Ginnaaw loolu, armée iranien bi dañoo wax ne ñoom dóor nañ ay barab yoo xamante si ni foofu ci aéroport Ben Gurion bi, avion Amérique yi AWACS yi ak yenn avion ravitailleurs yi ñoom ñoo fa nekkoon. Seen benn site armée iranien bi nee nañ dóor nañ ko foofu ci aéroport Ben Gurion ba nekk foofu ci Israël. Wax nañ ne ci opération yooyu utilisé nañ ci seen drone Arch 2 yooyu nga xamante si ni mën naa continuer di naaw lu mat 2000 kilomètres. Ginnaaw loolu, CBS dañoo bind daal di wax ne 71 % ci navire yi nga xamante ne ni moo jaar foofu ci détroit d'Ormuz bi yu waa Iran la, wala navire yi nga xamante ne ni dañoo liiwu ak pétrole Iran. Ba nee na sax boo dee xool dernière semaine bi, mooy semaine bu mujj bi, 88 % yi, quatre bu dee semaine bu mujj moom 88 % ci ñi jaar foofu détroit d'Ormuz bi kii yu iranien yi la. Ministre de la défense bu Israël wax ne ñoom danañ continuer di attaquer infrastructure Iran yi, danañ continuer di ko def chaque jour. Ba tey moom ci ay waxam nee na noon bu bon bi mi continuer di sànni ay missile malgré que chaque jour ñi ngi koy dóor, waaye moo ngi continuer di sànni ay missilam. Wax na ne nag Netanyahu ak Trump moom danañ continuer xeex bi contre Iran ak engagement yi nga xamante ne jël nañ ko pour garantir sécurité population Israël bi. Gouvernement wu Allemagne moom tontu nañ, wax dañoo wax ne ñoom duñu commentaire ci déclaration yi Trump def ci lu jëm ci mbiru l'OTAN. Nee na nag bu dee seen alliance moom alliance défensive la pour aar territoire yi nga xamante ne ay membre lañ ci biir l'OTAN. Ginnaaw loolu, média israélien yi dañoo wax benn bâtiment bu amee yàqu-yàqu foofu ca Kiryat Shmona après missile yu bàyyi ko foofu ca Liban. Ki jiite armée Israël bi moom ci benn message boo xamante si ni moom da ko bind Knesset, dafa wax ne ñoom am na ragal nañ ne daal seen arme bi danañ manqué effectif, seen armée bi danañ ko manqué, dana am luñ ci manqué, te danañ puus, te dana tax réservistes yi coûté leen cher, loolu coûté leen cher ci gàttal. Ginnaaw loolu, Kiryat kii canal 14 Israël dafa wax ne am na yàqu-yàqu yu rëy rëy yu am foofa ca Kiryat Shmona après frappe yu Hezbollah def foofu, indi na fa yàqu-yàqu yu rëy rëy. Am na sax après mujj nañ wax ak nit ku blessé foofu ca Kiryat Shmona ndax loolu Hezbollah dóor foofu. Ginnaaw loolu, télévision Syrie bi foofa ca Syrie dañoo wax ne dégg nañ ñaari explosion yu fort yu rëy foofa ca Dimashq ak foofu ca Raif Waaye ñoom li ñuy jot daal, loolu ñu dégg foofu ca Dimashq mooy riir moom li ko waral mooy missile Iran yi nga xamante ni Israël da koy intercept. Léegi nag xoromu na lu tax ñu koy dégg mu fooree noonu daal foofu ca Syrie. Man loolu xaw na maa jaaxal. Xanaa kon Israël dafa nekk foofu ca Syrie pour intercepter missile Iran yi. Ginnaaw loolu tamit Canal 12 Israël wax juróomi missile yu bàyyi ko foofu ca Liban wutali foofa ca le. Ginnaaw loolu gardien de la révolution Iran yi da wax ne depuis ci fajaru tey ji ak léegi marine bu seen marine bi def nañ cinq opération yu yaatu yoo xamante ni yàq nañ ci ay cibles yu nekk ay cibles yu Amérique ak yu Israël. Ginnaaw loolu Trump moom ci ay waxam mu daal di wax ne président régime Iran bi, maanaam ki jiite régime Iran bi, sàkku na ci waa États-Unis pour ñu arrêter guerre bi. Mu daal di wax ne nag moom Trump question wu arrêté guerre bi ne ak waa Iran, nee na loolu danañ ko xool bis bu ñu demee ba détroit d'Ormuz daal di ubbi nekk libre. Wax na nag ñoom dañuy continuer di dóor waa Iran ba keroog détroit d'Ormuz du ubbeeku. Ba tey moom Trump mu wax ne ki jiite régime Iran bi bu yees bi moom moo gën a yeewu ñu ko jiitu woon. Moom yaakaar naa daa feebar. Ginnaaw bi mu waxee loolu, gardien de la révolution yu Iran yi moom wax nañ ne détroit d'Ormuz moom du ubbi ko ci seen noon yi, ñi nga xamante ne ay noon lañ ci peuple iranien moom duñu ko ubbil, duñu ko ubbi ndax ay offre théâtral yu reelu yooyu nga xamante ni dafa bàyyi ko ci président Amérique Donald Trump. Wax na nag détroit d'Ormuz moom fi mu toll nii mi ngi ci seen sous contrôle, mi ngi ci sous contrôle marine Iran bi. Ginnaaw loolu Canal 12 Israël wax Hezbollah sànni nañ lu mat 10 missile ci ñaari dernière sànni yu mujj yooyu. 10 missile ci ñaari mujj yi moom lañ sànni mu wutale foofu ca Nahariya ak lu ko wër foofu ca nord Israël. Ginnaaw loolu Tasnim bu Iran wax na ne système défense aérienne yu Iran yi yooyu nga xam ne Trump li muy wax ne amatul, Iran amatu ko, bari na trop. Tasnim bu Iran nee na daane nañ benn drone local foofu ca l'ouest Iran la ñu ko daanelee. Ginnaaw loolu sa armée Iran bi ñoom ñu ngi wax ne seen système défense aérienne yi depuis bi guerre bi commencé léegi 150 drone yi seen noon yi moom lañ daaneel. Ginnaaw loolu tamit Trump ci waxtaan boo xamante ne dana ko seq ak Reuters dafa wax ne ñoom américains yi changé nañ régime Iran bi car totalement changé nañ ko. Iran amatul nucléaire, amatul arme nucléaire, Iran du am arme nucléaire comme ñoom ni ñu koy waxee, wax ne ñoom bëgguñu arme boobu. Mu daal di wax ne moom nag dana wax naqar bi nga xamante ni am na ko ci waa OTAN ci déclaration bi nga xamante ni moom la war a def tey ci guddi. Nee na wax ne dana étudier, wax dana waxtaan ci génnu seen génnu, dana ko jàngat daal, dana ko jàngat seenu génn ci biir l'OTAN. Mu daal di wax ne nag lenn ci ay cible moo leen dese foofu ca Iran. Mu daal di wax nag bis bu ñu demee ba gis na tamit lu war la pour ñu dellu si waat pour frapper ko, danañ ko def. Wax na nag ñun danañ génn foofu ca Iran ci anam gu gaaw, waaye nag nee na du fixé ban jamono la. Nee na nag ñoom amuñ dara lu ñuy inquiété ci lu jëm ci matière nucléaire Iran yi. Nee na amul dara lu leen ci inquiété fi mu toll nii. Nee na nag ñoom danañ ko surveiller, jaarale ko, dañ surveiller nucléaire Iran bi jaarale ko ci satellite. Ginnaaw loolu IRINA bu Iran ñoom ñoo ko bind seen média boobu, wax ne jëlee nañ ko ci ministère des affaires étrangères Iran, mu wax ne seen mursid bi di Mujtaba Khamenei mi ngi ci ànd ak wér-gu-yaramam, mi ngi ànd ak mi ngi wér, mi ngi ak wér-gu-yaramam. Ñu daal di wax ne nag li tax nag boobaak léegi génnut publiquement, loolu situation guerre bi moo ko waral. Moom mi ngi ci jàmm. Wax na ne amul kenn ci àdduna bi koo xamante ni am nga confiance ci diplomatie bu Amérique. Wax ne ba tey ñu wax ne ministère des affaires étrangères Iran bi xam le nañ ne Amérique moom day utiliser affaire diplomatie ak ay négociation pour jéem a wut yoon wu mu imposer ay bëgg-bëggam ak di wala di jéem a utiliser force. Wax na ñoom waa Iran nag danañ défendre seen bopp ba guerre bi moom dootul, guerre bi nga xamante si ni Amérique dugg na ci te Israël dugal ko ci, dootuñ ko defati. Ginnaaw loolu gardien de la révolution yi Iran yi xëy na fii ak ci kanam danaa xam yan détail daañu ci amaat, waaye ñoom dóor nañ benn navire pétrole tamit, dóoraat nañ ko foofu ca golfe ba, géeju golfe boobu dóoraat nañ fa benn navire pétrole sànq.
Ba tey waa Iran, ki jiite seen benn commission sécurité nationale bi foofu ci majlis shura bu Iran bi, moom Ibrahima Azizi, dafa wax ne Trump loolu Rêve am boobu mu bëggoon, loolu mu bëggoon am na ko, mooy changer régime bi. Loolu moom am na, waaye nag nee na régime bi nga xamante si ni moom la bëggoon a changer bokkut ak changer régime la bëggoon, waaye nag bi mu bëggoon a changer ak bi am bokkut, ndax nee na géej gi nam daan doxee ci seen région bi, marine bi ak yooyu, loolu moo changé. Wax na ne moom ba tey moom détroit d'Ormuz bi dana tijjeeku, waaye nag dana tijjeeku ci ñi nga xamante si ni respecté nañ luwaay Iran yu yees yi, nga xam ne luwaay yi ñu bëgg a indi ci détroit d'Ormuz bi. Waa France tamit, seen benn ministre d'état ci affaire armée France beeg yooyu dafa ne l'OTAN bi li ko tax a jóg mooy sécurité Europe ak Atlas yi, waaye nag nekkut pour def ay opération ci détroit d'Ormuz bi nga xamante si ni opération yoo xamante si ni respecté wut droit international yi. Loolu taxut a jóg l'OTAN. Gardien de la révolution yi Iran yi wax nañ ne moom fi mu toll nii Iran dafa mujj nekk puissance boo xamante si ni dafa am influence lool lool ci seen région beeg ba ci àdduna beeg yëpp. Après guerre bi wax na yeneen ak yeneen ak ñoom kii, waaye ginnaaw affaire bàyyi gudd moom bëgg mu di gën a guddal. Ci seen biir yi wax sax am na fi ñuy waxee ne réalisation yi nga xamante si ni États-Unis am nañ ko ci yëf yi mooy suspension yenn liggéey yeeg yooyu, arrêté gi muy arrêté ak daw soldat yi Amérique yi ci région bi ak inflation bi nga xamante si ni mu ngi gën a yokk ci àdduna bi. Loolu daal dafa États-Unis am.
Jiite justice bu Iran bi moom, Mohsen Gholam Mohsen Ejei moomu dafa wax ne jeexitalu guerre bi mooy Américains yi danañ leen dàq ci seen région bi, te tamit mooy commencement wu jeexitalu unité wu sioniste yi seedu ko am fii lay commencé. Dañ gi nga xamante si ni war na ko dañ ci affaire bi la nar a commencé. Baax na, mën nañ koo dagg foofu ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.